الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
على نبينا رب العرش فضله، على نبينا رب العرش فضله، ولم يدانه في علم ولا كرم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهر، صلى عليه إله العرش ما ازدهر، كل الرياض سقاها باكر الديم.
فالكل تعرف في سي بدأ خرفا من البحر أو رشقا من الديم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهر، كل الرياض سقاها باكر الديم.
والكل لم يداوي ما يهدى له، والكل ما تجاوز ما يدعو له من نقطة العلم أو مشكلة الحكم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهر، صلى عليه إله العرش ما ازدهر، كل الرياض سقاها باكر الديم.
اختاره الله في خلقه وفي خلق، ثم اصطفى وحبيبا بارئ الزم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهر، كل الرياض سقاها باكر الديم.
فالحن في ذاته قد حل منفردا، فالحن في ذاته قد حل منفردا، فجوهر الحسن فيه غير معتزم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهر، صلى عليه إله العرش ما ازدهر، كل الرياض سقاها باكر الديم.
وما يقال النصارى في المسيح بدا، فاحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم.
عليه إله العرش ما ازدهر، كل الرياض سقاها باكر الديم.
بكل وصف جميل ذاته اتصفت، بكل وصف جميل ذاته نزفا، فالنسب إلى درئ ما شئت من عظم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهر، صلى عليه إله العرش ما ازدهر، كل الرياض سقاها باكر الديم.
Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, ak fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen jëmm, ci seeni sant, nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di ko gunge ndokkeel leen ci weer wu màgg wu tedd wii di weeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di weeru mbégte, di weeru xéewal, di weeru jàmm, di weeru feetu njub, di weeru feetu ragal Yàlla, di weeru feetu loo manee sa moroom nga dimbalee ko ko, bañ koo dimbali ko, di weeru libéré ab jaam ci mu jaamu moromam, mu bay jaamu moromam ngir jaamu boromam. Ñépp nekk di ay gor yu sell ñeel Yàlla kese. Buum yeleen yeewoon yépp di leen not, buum yooya dagg. Yooyu xéewal ma tudd ak yi ma tudd yépp ñi ngi ko amee ci weer wu tedd wii di ar-rabiul awwal. Yàlla feeñal ci jëmm ju tedd Ji gën a sell, gën a màgg ci mbooleem mbindeefi Yàlla yi, di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñi dajee fii ci xadara bi di fuuglu, di préparer, di séentu bis booba ñuy dëgmal, di guddeeg 12 ci weeru rabiul awwal, ñi koy tënkee yebbun. Di guddi goo xam ne man ngaa wax ne moo gën a màgg ci mbooleem guddi yi. Lislaam am na juróom-ñaari guddi, di guddi yi gën a foor ci at mi, waaye guddi yooya yëpp guddeeg juddoog Sayyiduna Muhammad moo leen gën a foor. Guddi yi foor yooya bokk na ci laylatu Arafa. Li muy foor foor, guddeeg Sayyiduna Muhammad gim juddoo ko gën a foor. Guddi yooya bokk na ca laylatu idil fitri, muy guddi gi koor gi di jeexee. Li muy foor foor, guddi gi Sayyiduna Muhammad gane si àdduna ko gën a foor. Bokk na ca guddi yooya laylatu idil adhal mubarak, di guddeeg tabaski. Li muy foor foor, guddeeg Sayyiduna Muhammad ko gën a foor. Bokk na ca guddi yooya guddeeg nisfu Shaabaan, nga xam ne ci lañu wëlbati xibla bi, jëlee ko al baytul muqaddas, yóbbu ko kaabatal musharrafa, ci fa walli wajhaka shatral masjidil xaraami wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatarahu. Guddi googa li muy foor foor, guddi gi moo ko gën a foor. Bokk na ci guddi yooya guddeeg laylatul qadri. Li guddi ga di foor foor, boroom xam-xam yi ne nañ guddeeg juddoog yonantu bi moo gën a foor laylatul qadri. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Mawaahibul Jalil, dana la ca wax wax ju yaatu ni guddeeg laylatul mawlidi gënee fooree guddeeg laylatul qadri. Ndax guddi yi duñ dara lu dul ay ndab. Ndab lu nekk ma ngay fooree di màggee ca lam def. Te guddeeg juddoog yonantu bi, ndab lim def, mbooleem guddi yi ma lim ak yi ma limut, seen ndab ya defuñ ko toll noona ak lu toll noona. Moo tax kon Yàlla jagleel na ko mu juddu guddi gi gën ci guddi yi. Yàlla jagleel ko mu juddu waxtu wi gën ci waxtu yi. Waxtu wi ci bis bi yëpp, ci 24 heures bi ci gën a foor mooy xarug fajar. Bis bi di jeex, bis bi di dugg si. Foofa jaamu Yàlla goo fa def, ñaari seede koy seede: malaaka yi fanaanoon di la garde ak malaaka yi wàcc war leen a remplacer. Waxtu wa wala Alquran di tuddee qur'aan al fajri, ne inna qur'aan al fajri kaana mashhudan. Waxtu woowa nag, boo demee ci téere bu ñu tuddee al Ibris, mooy waxtu wi gën a sell. Gaay Yàlla yi di wëliyu Yàlla yi Yàlla nome, ñi bokk ca assemblée ba ca diiwaan di ko defee ke jabalu nuur, waxtu woowa yonantu bi gane si woon àdduna, waxtu woowa la ñuy dajee. Waxtu woowa ku Yàlla may soxna muy mucc ci ca woowalee waxtu, soxna sa am na sens, waaye yow jëkkër ji am nga sens, ndax matu gu gaaw gu sedd goo xam ne du ca yëg dara, dafay mel ni rek nelewi gémmantu ci moom. Waxtu woowa moo gën a tedd ci waxtu yi. Moo tax lu boo yoree malaat, lu mu feebar, lu feebar ba métti métti, wallahi ba mu teree koo nelaw ci bëccëg bi, teree koo nelaw ci guddi gi, waxtu woowa bu ca heggee rek faw mu fëkk nelaw. Moo tax boo laajee sa malaat bi ne ko: "Waaw, noo def ak?" Mu ne: "Ah, man daal ba guddi gi jeex laa door a nelaw." Waxtu woowu mu nelaw mooy waxtu juddoog Sayyiduna Muhammad. Kon mooy waxtu wi gën a tedd ci waxtu yi. Yàlla jagleel ko mu juddu ci faslu bi gën a màgg ci fusuul yi. Fusuuli at mi am na lu ñuy tuddee sayfu, muy noor, am lu ñuy tuddee chitaaw, muy jamonooy sedd, am lu ñuy tuddee xariif, am lu ñuy tuddee rabii. Rabii nag mooy lolli, day fekk li nga bayoon yépp ñor, dugub jeeg, mboq meeg, gerte geeg, lépp loo xam ne yaa ngi ko doon bay di ko yaakaar rek, day fekk mu ñor ba nga war koo mën a jëfandikoo. Waxtu woowa di faslu boobu nga xam ne moo gën a màgg ci faslu yi, gën cee neex, woowa booba faslu ci la Sayyiduna Muhammad gane si àdduna, muy rabiul awal. Waaye Yàlla jagleel ko mu ganee àdduna ci dëkk bi gën a màgg ci dëkk yi, muy Makkatal Mukarrama. Imaamu Shafii loolu la gëm, nee na Makka gën a foor ci dëkk yi, moo gën a foor Madina. Imaamu Malik ne Madina moo gën a foor Makka. Makka tuddee nañ ko Makka, mi ngi bàyyi ko ci Makka ya mukk, mooy luy muucu, day muucu bàkkaar yi ña fay wàcc di aj, di siyaara, di fa jaamu Yàlla. Ni suuf si di muucee ndox mi, noonu lay Makka di muucoo maanaam bàkkaar yi. Kon dëkk bu tedd bu sell boobu Yàlla gën ca boobale dëkk ci la yonentu Yàlla Muhammad gane si àdduna, muy Umul Qura, ba Yàlla ne wala uqsimu, ba mu ne maanaam laa uqsimu bi hadha al balad, laa uqsimu bi hadha al balad. Hadha al balad booba mooy Makkatal Mukarrama. Waaye Yàlla baaxee ko mu feeñ ci xabilatu bi gën a màgg ci xabaa'il yi. Mi ngi génnee ci xabilatu bu ngi tuddee, dafa daan wax ne Yàlla tànn na Bani Kinaana te ci doomu Ismaila yi, tànn Bani Hashim ci Banu Kinaana, tànn ma man mii ma bàyyee ko ci Banu Hashim ña fa gën. Kon moom Yàlla génnee na ko ci xabilatu bi gën a màgg ci xabaa'il yi, muy Banu Hashim. Waaye tamit ci biir xabaa'il yooya, xabilatu booba, Yàlla tànnal ko ca ñaar ñi gën a màgg ci mboolem waajur yi. Ku ne am nga ndey, am nga baay rek, bàyyi yonantu bi ak yaay yonantu bi ñoo la gën a tedd, ñoo la gën a màgg. Kon Yàlla jox na ko waajur yi gën ci waajur yi, jox ko dëkk bi gën a màgg ci dëkk yi, mu feeñ ci waxtu wi gën a màgg ci waxtu yi, feeñ guddi gu gën a màgg ci guddi yi, feeñ jamono ji dàq gën a tedd tamit tabaarakallaahu ci jamono yi, soqee ko ci ñaari waajur yi gën a tedd ci mbindeefi Yàlla yi. Yonantu boobu nag sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmm ji nga xam ne ni ko Yàlla tànnalee tabaarakallaahu waxtu, tànnal ko guddi, tànnal ko dëkk, tànnal ko famille, tànnal ko ay waajur, noonu la ko tànnalee ay àndandoor. Àndandooram yi ñoo gën ci mbooleem àndandoor yi, muy as-saxaaba alkiram. Yàlla joxar bi leen ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Lu ko waral mu ne ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Yàlla tànnalaat ko seekal bi mu feeñ moo gën ci mbooleem seekal yi. Bi Aadama feeñee ba bay àdduna bi tukki, seekal bi yonent bi feeñ moo ci gën. Moo daan wax ne afdalul quruni qarni, door a wax ne suma lazina yalunahum, door caa teg na suma lazina yalunahum. Kon lii ay tànneef la. Yàlla tànnalaat ko tur wi gën a màgg ci tur yi. Tur yi ñi tuddee mbindeef yëpp, ñaari turu ci gën a màgg, ñaari yëpp yonent bi làq na ko, mooy turu Abdu, ñi daafal ko kenn ci turu Yàlla yi, ak turu Muhammad ak Ahmad, wala lépp lu xaree ci tur yooya, yooya tur moom rek ko am. Kon tabaarakallaahu xaqiqatul ahmadiya bi nga xam ne Yàlla amul mayul kenn accès nga yegg ca foofa, Ahmad la fay tudd. Moom la yonentu Yàlla Isa di annoncé na yati min ba'di yasmuhu Ahmadu. Waaye bi mu ñëwee nag, xaqiqatul muhammadiya booba nga xam ne am nañu Yàlla may accès ñu yegg ca, am luñ ca xam donte mënuñ koo ndar kepp, foofa Muhammad la fay tudd. Maam Xalifa ne boo jëlee turu istiqaaq la, ñeenti xaraf la, da ngay jël benn gi, miim gi ak xaa gi, mu jox la maxa. Ci la Yàlla effacé ci turam wooga muy miim xaadam dellu mbooleem réer gu fi nekkoon, mbooleem caay-caay gu fi nekkoon, mbooleem bokkaale gu fi nekkoon, mbooleem mbon gu fi nekkoon. Yàlla nga ko effacé ci miim ak yonantu beeg xaadam delloom ga. Ñu ne ko nag gëneen miim gi, mu ne gëneen miim ga ak deel ga boo ko boolee muy madda. Ci la Yàlla tàllalee njub, ci la tàllalee xam-xam, ci la tàllalee maandu, ci la tàllalee ragal Yàlla, ci la tàllalee juboo. Moo tax mu ne nisfu smihi qad maha minhu dalala kama bi nisfi madal huda fi saairil umami. Kon Yàlla jox na ko gën ji tur, jox ko gën ji famille, jox ko gën ji àndandoor moom sallallahu alayhi wa sallam, jox ko gën ji jamono, jox ko gën ji seekal. Moom mu tedd moomu, Yàlla may na ko may yi tasaaroo woon ci jëmmi yonantu yépp, Yàlla nga ko dagalee ci jëmmam ji. Loolu moom kenn rek ko am. Moo tax maam Xalifa boo demee ci téere bu muy sarxa, tuddee ko al adillatul muqni fi turuq fi tari fi turuqil manfa, Saydu Sukayru moo ko liggéey yoon, yónnee ko ko ne ko saraaxal ma ko. Ba mu yegsee ci aaya jële ulaayika alladina hadahumullah fa bi hudahu muqtadi, mu ne aaya jooje mooy aaya ji gën a tegtale ci alquran ne yonantoo gën ci mbindeefi Yàlla yépp. Ñu ne ko lu muy tekki, mu ne may ya tasaaroo woon ci yonantu ya dafa dajee ci jëmmam ja.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.